Ay dof, yeewu leen léegi nii. Élection kenn mënu ko sàcc Sénégal. Laaj leen ma lan moo tax Assane Diouf wax leen lool. Élection kenn mënu ko sàcc Sénégal parce que bu fekkee ne sénégalais yi ñi am pas-pas, ñi nga xamante ni dañoo focus, teel nañoo yeewu, xam ne 12 ans la ñu toog di jàmbat, 3 ans lañ ñu topp ci injustice, les 3 ans de Ousmane Sonko, les 8 ans de Ababacar, les 8 ans de Karim Wade, les 6 ans de Assane Diouf, les 6 ans de Khalifa Ababacar Sall, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak suñu mbokk activistes yi nekk ci kaso bi, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, Fadilou Keita, Ami Dia, pour rek neutraliser leen pour mën a def seeni manipulation, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp mënumaa lim seen tur. Réveillez-vous Sénégal. Du ñu bàyyi de, du ñu bàyyi de. Ay junni taxu ñu fee toog. Heure bu ñu xëyee dañuy liggéey. Man li ma doon liggéey sama dund, xolal, liggéey naa ko depuis Amérique. Barke yonent Yàlla Muhammad, du ma dox fenn di ñaan kenn, xaaruma kenn ci mu defal ma lenn. Heure bu ma xëyee maa ngi sant Yàlla, nekk ci sama yëfi bopp, lijjantiwuma kenn, lijjantiwuma lu kenn di joxe. Sama yoon nekkul ci lenn kenn lu dul jàmmu Sénégal. Benn vert, jaune, rouge, le drapeau national sénégalais. Képp koo xamante ni maanaam nite nga, nite nga, Yàlla dimbali la nga xam lan mooy importance su Sénégal, xam lan lañu maam Borom Touba doon xeexal, xam lan lañu maam Alaaji Malick doon xeexal, xam lan lañu maam Limaamu Laay doon xeexal, maam Baay Ñas, Bu Kunta Njaasaan ak ñeneen ñeeg ñeneen ak ñeneen, ba wàcc ci Serigne Saliou Mbacke, wàcc ci Cheikh Sidi Mokhtar, wàcc ci Serigne Mountakha Mbacke. Jàmmu Sénégal, jàmm jooju xoolal moo tax ñuy xeex ñun. Xoolal, dem kasoog ñàkk a dem kasoog, dund ak ñàkk a dund ak lépp la ñu yemale. Bu Sénégal amee jàmm, même bu ñu faatoo, xoolal, dinañ yëg ne Sénégal am na jàmm. Wallahi billahi, parce que ñi fi jóge sax, xoolal, ba tey ay partenaires u Sénégal lañ, dañuy am yëg-yëg ci Sénégal. Te dige bor la, dige bor la, dige bor la. Moo tax lépp la ñu war a continuer. Xoolal, xeex bi day continuer. Numéro 1 des candidats, Bassirou Diomaye Faye, système over. Numéro 2 des candidats, Khalifa Ababacar Sall, système over. Numéro 3 des candidats, Déthié Fall, système over. Man maa leen ko wax, Assane Diouf, te waxuma leen ko ci bànneex, waxuma leen ko ci ay lii moo neex Bassirou Diomaye. Non, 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 dama leen koo wax ci xolal dëgg ak dëggal. Ousmane Sonko, man maa ko mujjee gis Bassirou Diomaye Faye, man maa mujjee gis Bassirou Diomaye que Ousmane Sonko. Waa Pastef yi, ku ci demul visite seeti ko, man maa la mujjee gis Bassirou Diomaye, parce que en mois d'avril, le 7 avril, xawma le 8, man ak moom fanaan nañu central 3 fan, 3 fan. Man ak moom ñoo koy fanaan central, retour de parquet. Moom Bassirou Diomaye, man ak moom ñooy tegalante bopp. Wallahi, mbuusu ndox bi mu ñëwee ne dër bi nangam nangam, ma woo garde bi di ko wax pour mu jox ñu même sama jaget pour ñu kii ko. Man maa yónnee ñaari sachet ndox Pour ñu mën ci teg suñu bopp ñaari sachet ndox yu 700. Basiru mi ngi may dégg, pour mu am fu mu teg boppam nelaw, ma am fu ma teg sama bopp nelaw. Kon xam naa lu mu bon bon dara ci Basiru Joomaay, parce que nekkuñu woon toog di xoolante rek. Liñ doon waxtaan yépp mooy actualité dëkk bi. Te boobu man ci sama bopp defuma sama xel sax ne kii war na mën a nekk candidat, mais jikkoom ak jëfam ak respectam ak yaram yee doy na ma ci mu téye Sénégal. Moo tax réveillez-vous, it's over for Benno Bokk Yaakaar. It's over mooy jeex na pour Benno Bokk Yaakaar. Gasi a faaxa, jeex na, c'est fini, c'est fini. Non manipulation, ay génne xaalis di joxe, ay cek-cek, ay taal, ay lampak. Yéen ñëpp, yéen waa Pikine fi ma dëkk ak yéen waa Géejawaay, yéen laa njëkk a waxal. Géejawaay amagul président parce que amaguñu ko pare pour nekk suñu président. Dégg ngeen li ma leen wax? Ñun ci dëgg la ñuy dox, doxuñu ci di martaatu nit wala di wax li ko neex wala mu jox la importance boo xamante ni même ñeneen ñi topp sa ginnaaw joxu leen ko parce que dafa am njariñ loo koy amal. Non, non, Assane Diouf doxul ci loolu. Ahmed Aïdara, yow yaa ngi sa premier mandat député, dernier mandat. Man maa la ko wax nag, bindal. Ahmed Aïdara, yaa ngi ci sa premier mandat wu maire, dernier mandat. Man maa la ko wax, bindal, parce que élection yii di ñëwaat, yow man ngay jàkkaar lool. Man wutuma pouvoir, mais man ngay jàkkaar lool, parce que man maa àndoon ak yow jàkkaarloog Aliou Sall ak njabootam, wax lu ne pour ñu teggi ko ci pouvoiru Géejawaay. Ndekete lañ doon def yépp, xam nga li ma la, ki ñu ko doon defal jaru ko, tekkiwul dara, defalul lenn Géejawaay lu dul maa ngi réunion, maa ngi plénière, maa ngi réunion, maa ngi tës, maa ngi lii. Ñun dañoo fal maire pour ngay yow fajar di dem di tës. S'il te plaît, man. Sénégal, yéen ñi fi jot a nekk, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Gëj naa ci Facebook bi nag, maa ngi leen di jéggulu parce que xam nga nit moom boo yàggee ci dara da ngay dem ba xam ne am na ay technique yuy lijjanti li nga bëgg a lijjanti, ay technique. Am na tamit ay jéego yoo war a def pour mën a avancer sa combat, te du toog rek di xët-xëti. Dépassé nañ foofu léegi, parce que ñi ma ci jotoon a waxtaanal sax ci expérience bi ma am depuis ma ñëwee Sénégal 2017 ba léegi, mooy sénégalais yi bëgg nañu soppeeku, mais gëmuñu soppeeku. Bëgg nañu ko, mais gëmuñu ko. Li tax gëmuñu ko, boo génnee ci mbedd mi, buñ dajeeg yow dañ lay jàmbat. Billaay wallaay, dañ lay jàmbat.